Leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yeeg site yi, altine 26 weeru mars atum 2018. Ñu dooree kook Sénégal7.com mi ñu yeggee kàddu yi Ousmane Sonko, njiitu Pastef, sànni ci émission Objection bu Sud FM. Nee na fa yaakaar na ne bu ñu indiwaatee peine de mort, ñi ñuy faatee xale yi ci mim réew dina wàññeeku, waaye nee na dina def ab enquête ngir xam li ci Sénégalais yi xalaat laata mu kaa proposé ca pencum ndaw réew mi. Nee na itam mënaguñu suqaliku ndaxte 90% wu suñu koom dëkku tugal yi ñoo koy doxal. Lépp a ngi biir Sénégal7.com. Premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne ne ndaw ñi biir Le Soleil yéene kaay yéen a yee am yaakaar ci Macky Sall, ndaxte ci 6 at yu mu def ci bopp réew mi jëmmal nañu lu toll ni 336 650 emplois, maanaam ay xëy. Yër leen L'Obs yéene kaay. Premier ministre nee na fa Macky dina am ndam le 24 février 2019. Nee na boo leen gisee mu bëgg a indi train express régional, dafa fekk ne tey 15 millions de Sénégalais lañ, waaye 2050 dinañu toll ci 36 millions, te dem beeg dikk bi dafay gën a tar. Kon ngeen xam ne rek Macky njiit buy gis fu sori la. Idi tontu ko ne bilangu Macky Sall de safaan kese la, askan wi sonn na, tàyyi na, torox na. Nee na itam Macky moo def li tax mu jàppante woon ak Laye Wade, ndaxte boobu la jamono dafa ne woon Laye Wade ne dama ko doon waajal coup d'état. Tijji leen Vox Populi yéene kaay. Boun Dionne nee na fa ci kanamam la ñu dàqee Thierno Alassane Sall ci gouvernement bi mu nekkoon ministre de l'énergie. Ñu des ak Vox Pop, baatu réew mi. Malick Gakou laajtewu na fa naka la candidat bu mënta rawee lu bëri ñiy jonganteeg moom ci élection législative mën a jàllee premier tour ci élection bi ci topp. Malick Gakou, njiitu grand parti, nee na daal li ko wóor ba wóor mooy dina duma Macky 2019. Yor leen Laas yéenekaay. Boun Dionne nee na fa Thierno Alassane Sall xarañuloon ci liggéeyam, loolu rek a tax ñu daaxu ko. Des ak Laas, SAMES, syndicat autonome médecin wu Sénégal, décrété nañu grève wu 72 heures dalee ko tey. Ay Baay Faal bloqué nañ démb convoi wu Aly Ngouille Ndiaye, jëwriñ bi yore kaaraange réew mi, ba noppi attaqué sécurité wam. Dañ doon maajaal bañoon ko xajal. Jeedaa Caaroy Kaw, benn xale bu góor bu am 2 at lañ fa doon waaj a saraxe. Ci benn pax lañ ko def, ñu takk tànk yeeg loxo yi, muur bët yi. Police tijji na enquête. Ndar keppeek tàggat yaram ak L'Obs yéenekaay. Équipe Sénégal bu football, FIFA daf leen bett démb ci seen hôtel ca France, def loo leen contrôle antidopage. Sénégal ak Bosnie suba la ñuy tase ci jongante xarito. Yéenekaay ak sit yaa ngi leen di xaar, ñu yendoog jàmm.